Am ay adduna yi nit di ma bàyyi xel, muy ay kilifa diine, kilifa aada. Fii yooyu muy wax ñoo ko dàq fop, parce que ñun fii lañ juddoo town bi, yaroo town bi. Ay waxu awra, wax leneen, yooyu c'est pas civilisé. Nit ki boo wootee ne jullit nga wala ngay wootee ne da nga bëgg éveiller les conscients, waroo waxee noonu, waroo waxee noonu, parce que
Wax ji li ci gën a jaaxal nit ñi mooy jabaru woykat bu siiw bi nga ci tudd.
Waaw.
Loolu soke na Sénégalais yi trop, Kali.
Waaw, bu sokee Sénégalais yi, man li ma doon wax, wax naa ko. Te man it du ma waxantu.
Waaw, loolu Mu garaaw, waaw.
Man du ma waxantu. Te lu tax jékki-jékki moo ne Mamadou wala Pathé. Xëy na comme mu ngi suñu ginnaaw, man dama sax bëgg jàll. Mais taxul ma réer ak kenn, muy si staff woykat ak wala keneen. Maa ngi déggante ak ñoom, ñu ngi may nuyu, maa ngi leen di nuyu, et puis mu ngi noonu. L'essentiel daal, sama wax jalu muus la.
Waaw.
Li mu wax ni tey jii garab yi muy jaay, yow yaa ko garab.
Waaw, wax na loolu. Waaw, parce que Non, déggoo li mu la wax, dëgg la Yàlla bëgg.
Nee na yaa koy yàqal.
Xam nga moo ma laal, moo ma laal, moo ma tooñ.
Yow tam nga wax feeñal ay secret, defaru ko.
Non, mais Waxuma lu bëri sax. Mais réalité la.
Ok.
Parce que gis nañu atoote xaw ma lan, ñu ngi Patte d'Oie Builders fii di jaay ay 1500 ki 2000 ki 4000, 5000. Moom mu ñëw def sa ay di jaay ay 25 000. Loolu arnaque la. Arnaque la. Te Sénégalais yi ba ñu dem ba ci biir xam ne ne bii di jar fee 4000, waa ji di ñëw di leen ko jaay 5000, mieux vaut kay nga di jënd bu 4000 bi. Bu doon foofu la doon amay xaalis, dootul am xaalis. Waxaguma Sénégalais yi dara sax. Man dam ko défier woon, dam ko ne na caméra yi ñëw mu won leen ne lii fii la koy defaree. Est-ce que wan na leen? Wonu leen.
Mais dafa am secret liggéey dafa
Y a pas de secret fii. Man nit bu ñëwoon ne ma Kaliphone Sall yére bi moom moo ko, dinaa la ñëw boon la ki ma jaay yére bi. Man défier naa ko, nee naa ko garab yooyu defaru ko, mais nay na ñëw journaliste yi ne paan bee ngi nii. Suux laay jël ak suukar ak tàngal mu ngi nii.
Mélange.
Mais moom xam na ni.
Mais comme ni ko waxee, yi ñaar ñoo dëkkoon, c'est-à-dire bu ngeen dëkkee tamit am na yoo xam ne tamit peut-être buñ ko ñu teel la sax nga ni garab yi muy defar, maanaam du moo koy defar, garab yi muy jaay du moo koy defar. Est-ce que maanaam dafa am kenn ku ne si ginnaawam wala maanaam comme ni ko Sénégal yi waxee, courtier la, courtier la?
Non, kenn nekkul si ginnaaw. Affaire yi marchandise la rek, comme nu gars yi di jëndee cuuraay gaar ba di jaay waat. Garab yi bëri na si dëkk bi, ñu bëri ñu ngi koy jaay, mais moom lu mu si doon def la: sama garab yi amul effet secondaire, sama garab yi boo ko naanee te defaroo, parce que loo defarul mënoo ko garanti nit. Man bu ma defaroon dinaa mën a xam ne amul effet secondaire, mais garab boo xam ne da ngay jënd ji sa Ivoirien ñëw rek jaay, jaayal ne leen bii bu baax la, maa ngi jaay, ku bëgg a jënd jënd, mais yaa ngi ciy baakaaru si xaalis bi ngay am. Parce que nit ñi nañu xam ne baakaar dafa sew. Bu ñu toogee ne ñoom ay islamologue la ñu, ay diinologue, di jéem a nax nit ñi, àq dafa sew, riba dafa sew, parce que nit da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Donc mu ngi noonu. Man doom, encore une fois, bëgguma di attardé wu si ay mbiram.
Alors mais Kali, gis nañ ko jamono ji mu am contrat fi nga xamante ni moom moo di TFM, te ku nekk xam na ni moom dafa am kàddu yoo xam ne saa su nekk moom lay jël. Est-ce que tey télé bu toll ni TFM war na jël ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé ak Lac de Guiers, kàddu yi nga xamante ni moom ko ciy faral di wax?
Ban contrat la? Kali kii doo naw leen, kii waroo di ànd ak moom. Te histoire jox na ñooñu raison, parce que moom si boppam moo ko wax ne nitu intérêt daf ma doon toppee intérêt. Kon na yeneen Sénégalais moytu, parce que moom na bu ko am, moom nee na képp ku muy àndal intérêt tax. Man du ma ànd ak nit si intérêt, jamais. Loolu bu la ko nit waxee moom ba yow ba nga xooli ne noonu def daal. Sincèrement parler, bëgguma sax di état de tey mooy sax dernière encore, ngeen baal ma, parce que musuma si bëgg wax, parce que jëmalewu ma kanam quoi. Man lu may jëmale kanam laa bëgg.
D'accord.
Waaw.
Alors dañuy wax nag ci leneen lu nga xamante ni Kali, wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi ñu ngi la ciy xaar pour nga yëkkati ci ay kàddu, bokk ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni teg nañ ko loxo, te mu nekk lu bett ñenn ci Sénégalais yi, parce que ñu bëri jàppoon nañ ni Ousmane Sonko ak dayo bi nga am, Ousmane Sonko ak ñenn ci Sénégalais yi ñu koy toppee, warul woon yombee nii état bu Sénégal teg ko loxo. Tey lan ngay wax ci arrestation Ousmane Sonko?
Waaw, li ma siy wax rek mooy comme lu ñu yàgg xeex, mais Ousmane Sonko du immortel, Ousmane Sonko du xut bu zaman, Ousmane Sonko du walliw. Fii tëj nañ fi Mamadou Dia, tëj fi Abdoulaye Wade, tëj fi Karim Wade, tëj fi Khalifa Sall, tëj fi Idrissa Seck, tëj fi yeneen Sénégalais, ba ci man mii tëj nañ ma. Ousmane Sonko gënuma ndey, gënuma bàyyi. Lan mooy yeneen Sénégalais ñu tëj leen, Ousmane Sonko kenn du ko tëj? Fii ko wàcc yoon, yoon dal sa kaw. Bu ñu sàggane woon ba ñu ne am na ko tudd Ousmane Sonko mu ngi Sénégal, nguur mënul ko dara, ba ba ñu jaay suñu Sénégal gi Gambie. Ah bah oui, parce que bépp Sénégalais bu wàcc yoon, yoon dal sa kaw. Benn Sénégalais ñu ne si 18 millions Sénégalais wàcc na yoon, yoon mënul dal sa kaw, kooku ba yeboon ñu jaay suñu Sénégal gi Gambie. Donc na xamoon ni que bés day ñëw rek fale mu mujjoon fii. Te lii yëpp moo ko andil boppam. Waaw, si defatul politique. Non, defatul politique, parce que Ousmane Sonko bu doon mu ngi political di ne Macky Sall liggéeyu, Jële leen fi Macky Sall, fal leen ma 2024. Loolu mooy politique. Mais génn leen, dajji leen, génn leen, xeex leen, génn leen, rey leen, génn leen, dóor leen. Faalewuma général, faalewuma magistrat, faalewuma procureur, faalewuma sax kilifa diine, parce que sunu kilifa diine woowoon nañ ko fi ne ko bàyyi leen lii te dem liggéey. Foofu la waroon jaar, lépp luy waxu fitna mu tegee ko ne la. Mais dafa ëlbati gën a rakkaaj di wax fitna du matin au soir. Tey fale mu am lii moo tax ba mu amee tamit, comme ni ko gars yi di waxee, dégguñu kilifa diine yi, mais tere mu të bàyyil mu gis. Kilifa diine yi 2021 bañ ko jàppee, was lu nu seen àq, ñaan nañu njiitu réew mi baal ko, mu baal. Kilifa diine yi woo ko ba mu ñëw ne ko sëñ bi, demal nga liggéey. Noonu lañ ko defee woon Macky Sall en 2011. Macky Sall ba mu ñëwee si Dakar bi ñuy xeex 2011, kilifa yi dañ ko woo ne demal liggéey, kenn desatul Macky Sall Dakar, dafa liggéey ba jour si jotee am na lu muy am. Mais yow kilifa woo la nga toog mu ne jàpp leen ni benn doomu aadama bu dee seeni ñàkk fayda yi safara ngeen jëm. Wax la nga waroon a dégg fu muy waxee, nga bañ a dégg loolu, ngay toog naan est-ce que pare ngeen pour xeex, est-ce que pare ngeen pour dee, est-ce que pare ngeen pour yàq. Mais sunu Sénégal gi soxlawuñ ci ay taal bus, ay yàq ay BRT. Sunu Sénégal gi soxlawuñ ci taal ay Auchan, soxlawuñ ci taal ay station. Sunu Sénégal gi dañuy xool nu mu taaroo, parce que Afrique ba mu daj, Yàlla sunu borom Sénégal dong la dogal fitna amagu fi. Laaj nekk Sénégalais, sa yaay nekk Sénégalais, nga nekk Gambien, mënu nekk. Ceesaay la sant, Ceesaay.
Ah.
Ceesaay.
Santul Cissé.
Ceesaay, non, déggoo ma de. Laaj leen ko.
Ceesaay mooy la.
Waaw, mooy Cissé fii rek, mais Ceesaay la.
Ah, d'accord.
Waaw, mooy Ceesaay.
Ah, d'accord.
Mais moom daf ni Cissé bu mu sant maanaam sax moom moo fa doon maanaam kii di Papaay Baye Niass.
Non, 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 du tout. De toute façon man, pour vous dire vrai, ay waxam bëgguma sax di attardé wu. Parce que man bu ma jëlee sama yoonu bopp damay xool, et puis ñu bëri dañ ma nangul sama décision. Parce que ay nit yàgg nañ ne Kali kii doo naw leen, kii waroo di ànd ak moom. Histoire jox na ñooñu raison. Parce que moom ci boppam moo ko wax ne nitu intérêt daf ma doon toppee intérêt. Kon na yeneen sénégalais moytu. Parce que moom na bu ko am, moom nee na képp ku muy àndal intérêt tax. Man du ma ànd ak nit ci intérêt. Jamais. Loolu bu la ko nit waxee moom ba yow ba nga xooli ne non def ka sincèrement parler, bëgguma sax di état de tey mooy sax dernière encore, ngeen baal ma. Parce que mosuma si bëgg wax. Parce que jëmalewu ma kanam quoi, man lu may jëmale kanam laa bëgg.
D'accord. Alors dañuy wax nag ci leneen lu nga xamante ni Kali, wax dëgg Yàlla, sénégalais yi ñu ngi la ciy xaar pour nga yëkkati ci ay kàddu, bokk ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni teg nañ ko loxo te mu nekk lu bett ñenn ci Sénégal yi, parce que ñu bëri jàppoon nañ ni Ousmane Sonko ak dayo bi nga am, Ousmane Sonko ak ñenn ci sénégalais yi ñu koy toppee, warul woon yombee nii état bu Sénégal teg ko loxo. Tey lan ngay wax ci arrestation Ousmane Sonko?
Waaw, li ma siy wax rek mooy comme lu ñu yàgg xeex, mais Ousmane Sonko du immortel, Ousmane Sonko du xutbu zaman, Ousmane Sonko du walliw. Fii tëj nañ fi Mamadou Dia, tëj fi Abdoulaye Wade, tëj fi Karim Wade, tëj fi Khalifa Sall, tëj fi Idrissa Seck, tëj fi yeneen sénégalais, ba ci man mii tëj nañ ma. Ousmane Sonko gënuma ndey, gënuma bàyyi. Lan mooy yeneen sénégalais ñu tëj leen, Ousmane Sonko kenn du ko tëj? Fii ku wàcc yoon, yoon dal sa kaw. Bu ñu sàggane woon ba ñu ne am na ku tudd Ousmane Sonko mu ngi Sénégal, nguur mënul ko dara, ba ba ñu jaay suñu Sénégal gi Gambie. Ah bah oui, parce que bépp sénégalais bu wàcc yoon, yoon dal sa kaw. Benn sénégalais ñu ne si 18 millions sénégalais wàcc na yoon, yoon mënul dal sa kaw, kooku ba yeboon ñu jaay suñu Sénégal gi Gambie. Donc na xamoon ni que bés day ñëw rek fale mu mujjoon fii. Te lii yëpp moo ko andil boppam. Waaw, si defatul politique. Non, defatul politique, parce que Ousmane Sonko bu doon mu ngi political di ne Macky Sall liggéeyu, jële leen fi Macky Sall, fal leen ma 2024, loolu mooy politique. Mais génn leen, dajji leen, génn leen, xeex leen, génn leen, rey leen, génn leen, dóor leen. Faalewuma général, faalewuma magistrat, faalewuma procureur, faalewuma sax kilifa diine, parce que sunu kilifa diine woowoon nañ ko fi ne ko bàyyi leen lii te dem liggéey. Foofu la waroon jaar, lépp luy waxu fitna mu tegee ko ne la. Mais dafa ëlbati gën a rakkaaj di wax fitna du matin au soir. Tey fale mu am lii moo tax ba mu amee tamit, comme ni ko gars yi di waxee, dégguñu kilifa diine yi, mais tere mu të bàyyil mu gis. Kilifa diine yi 2021 bañ ko jàppee, was lu nu seen àq, ñaan nañu njiitu réew mi baal ko, mu baal. Kilifa diine yi woo ko ba mu ñëw ne ko sëñ bi, demal nga liggéey. Noonu lañ ko defee woon Macky Sall en 2011. Macky Sall courant bi day coupé, yéen seen liggéey bi sax dootu leen ko mën a def. Ñun ñëpp ñu ne xojj suñu biir kër yi. Waaye loolu jàmm moo ko gën. Comme moom moo nekkoon nitu fitna bi, ndaw ñi dem nañu ba yeewu nag, xam ne kii gaal bu mu leen yëgal gaalu yowmal xiyaam la leen di yóbbu. Ndaw yi wàcc nañ ci gaal bi dépp muy teel. Ah bah oui, dem leen Yii, mais xam nga si dara bañ ko jàppee léegi.
kañ ndaw ñi dañ ko bàyyi.
Mais la moom mujjee xew, mais dëkk bi dara xew fi.
Ah bon?
Mbaa bah oui, lan moo fi xew?
Wala dara xew fi am ay doomu sénégalais yu ñàkk seen bakkan.
Mais dam la ni nit ñi ñu ngi jàppoon ne bu ñu jàppee Ousmane Sonko, y aura des milliers de morts. Lu mu dee dee, j'ai entendu que trois morts, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Mais dam la bëgg wax ni que fii sénégalais yi tegoon Ousmane Sonko tegatuñ ko fa, parce que dañ doon xaar si moom projet boo xam ne dina leen won un Sénégal meilleur, dina leen won ne que un Sénégal bu baax. Mais projet boo xam ne sénégalais yi ñoo siy dee, sénégalais yi dañ si jàpp. Jamono jooju say jabar duñ leen jàpp, say doom duñ leen jàpp, say njaboot duñ ci dee. Waa nag sama bopp moom la gënal du bañ naa la.
Mais wax nañ ni mystique bi nga xamante ni état bi def na ko moo tax xale yi.
Non, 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 y a pas de mystique. Non, y a pas de mystique.
Ñu ne dañ koo ootal ba jekk ko.
Non, non, y a pas de mystique. Xam nga sunu borom dañuy naan li si kanam daal réew li gët. Nit ñi ñoo yeew, parce que yow boo toogee ak sa yaay wala sa papa si kër, mu yedd la ne la: "Ah, gis naa ne da ko bëgg Ousmane Sonko, waaye xeex bi bul si dem." Da ngay déggal sa papa, déggal sa yaay, parce que les preuves sont là. Ñaata ndaw ñoo dee? Cinquantaine de jeunes. Kan moo leen rey? Gis nga da nga mës a dégg Macky Sall ne génn leen xeex? Da nga dégg kenn si opposition bi ba si Barthélémy Dias ne génn leen xeex? Benn Ousmane Sonko la ñu dégg mu ne génn leen ngeen xeex.
Est-ce que du moom lañ teg lu tegul kenn?
Mais fii luñ fi teg yeneen i leaders yi teguñu ko Ousmane Sonko. Idrissa Seck ba mu tollee si ndiggi dooleem la ko Ablaye Wade jël fii ne ko ràpp si kaso bi, neewul kenn génnal xeex. Karim Wade doomu président de la République la, fii lañ ko ne ràpp si kaso bi, xiifalul, génn la ñu ne ñu ni xeex. Sonko mooy kan bañ ko naree jàpp mu naan génn leen xeex? Na génne ay doomam, doomam xeex.
Moom moo ne génn leen xeex, mais moom du moom moo tiré, moom moo tiré ñu dee.
Waa, mais génn leen ñu xeex, loolu kay wundu na la. Yow tey boo jógee pour xeex ak man, jàppal ni yor nga sa paaka, mais bul xam man laa yor, parce que ndawe mi lu ñu yor ay cocktail molotov. Cocktail molotov boo ko sàndee alkaati du dee, boo ko sàndee kër jàmbur du ñu lakk. Ñaata nit a naroon a dee? Buñ ko taalee si station mu explosé, ñaata nit a naroon dee? Bis bi ñu sànni keroog ca Yaraax, dégguñu ñaari nit dee nañ ci. Ñan ñoo waral lool? Du ñi mu wax génn leen ñu xeex. Est-ce que génn leen ñu xeex jar na ko suñu Sénégal? Nañu xeex pour am yokkute, nañu xeex pour am dund bu baax, mais pas xeex pour benn politicien toog au pouvoir.
Grève de la faim bi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy def, lan nga ciy wax?
Waaw, mais day wane ne que du góor. Ba oui, parce que góor Yàlla da ngay nangu d'abord natt bu la borom bi teg. Mais maam borom Touba, kan moo ko gënoon doon góor? Ba ko nattu bi tegoo, est-ce que dégg ngeen ko muy grève de la faim? Abdoulaye Wade am na lu ko Abdou Diouf deful? Mos ngeen dégg Abdoulaye Wade mu grève de la faim? Dund na ko, génn na. Nelson Mandela, 27 ans de prison, mu génn nekk président de la République. Tey Ousmane Sonko li mu nekkee caaxaan la. Yow nga ne da nga bëgg nguur, loo si góobee da nga ko war a gar, parce que nguur moo bëri karang-karang. Man mii nekk naa un mois prison.